Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Waxtaan wi ñu fas yéene def ak yéen tey, yaakaar naa ne bokk na ci yi ma jàpp ne man ñoo ëpp solo ci waxtaan yi ñu mës a def. Bala ñu ciy dem sax, ñu def benn yëgle bu ndaw ci suñu doom joo xam ne ji jàmbaar la ci waar wi nga xam ni ci la nekk, muy wàllu immobilier, muy toppatoo mbiri kër, waaye rawatina jafe-jafe yi nga xam ne moom la ci nit ñi di jànkonteel ci luye, ci jënd, ci jaay, ak litige jaxasax yi ca am, njaxas ak njaxasaan ya. Yooyu ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne daañ ci xelal nit, daañ ci teg nit ci yoon ba nga xam ni jafe-jafe yim ci doon jànkonteel mën na wàññiku wala mu jeex. Ñoom nag seen mbir moomu mi ngi ci réseaux sociaux yi, rawatina ci YouTube, ñu koy wax Muslaay Immo Sénégal. Ku ko bëgg a xool, loolu ngay tàppe. Soo amee benn jafe-jafe it, mën nga leen a woo ci seen numéro téléphone, ñu gindi la, yokk la xel ak xalaat, ànd ak yow ba ci jafe-jafe ya nga xam ni ñoom nga am mu mën a saafarawu. Seen numéro téléphone mooy 77 887 25 13, 77 887 25 13. Imo Muslaay Immo Sénégal, ku ko bëgg a gis ci réseaux sociaux yi, boo ko tàppee da nga gis loolu. Mbokk yi, niñ leen ko waxee woon, waxtaan wi waxtaan wu mën a am solo la, waaye du doon ci benn yoon buñ koy wax, ay yooni yoon lay doon, xamaguma nu muy toll. Kon bii nga xam ne moom la ñuy def tey, dañ koy tudde numéro 1. Tudde ko lan? Mooy man li may xaar, te it yaakaar naa ne loolu la ñu bare di xaar ci ki nga xam ni kii moo nar a yor réew mi ëllëg. Loolu may xaar ci moom dafa fekk suñu réew mi nekk ci jafe-jafe yoo xam ni yu raglu, yu jéggi dayoo. Loolu may wax nag, newoon naa ñaari nit ñoo koy gën a xam. Ki nga xam ni kii dafa fekke jamono ya nga xam ni réew mi kat normaloon na, muy 40 at, 50 at, 60 at ci ginnaaw. Képp ku ko fekke woon danga xam ni réew mi moom jóge na fa mu nekkoon, waaye jëm ci wàññi ko. Ñi nga xam ni Yàlla baaxe na leen ñu génn réew mi, gis yeneeni xeet, yeneeni dundin, yeneeni nekkin, yeneeni xalaat, yeneeni doxalin, ñooñoot xam nañ ne réew mi moom deltu na ginnaaw lu bare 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 bare, wala nga ne tardé na par rapport ak yeneen réew yooyu. Boo ko nattee ci réew yooyu wala nga natt ko ci jamono jële ju sori jooja nga xam ni réew mi dafa naatoon, fiñ toll ni ngi toll ci foo xam ni képp ku yewwoo ci réew mi rek njàqare nga yewwoo, ndax xalaat li gën a tuuti rek mooy bëgg a faj say doom, bëgg leen a jox ñu lekk, bëgg leen a jàngal, mu tëla. Ñett yooyu, 100 nit yoo jël ci Sénégal, sañ ngaa waat ni lu mu gàtt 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 60 ya loolu lañuy dund. Ñi fi am seen alali bopp ak xanaa ñi nekk ci nguur di ngu ndaandaat, waaye ñi ci des ñépp lii ma leen wax lañuy jànkoonteel. Boo bëggee lekk doo lekk, say doom duñu lekk. Boo bëggee faju duñu doo faju, say doom duñu faju. Say doom jànguñu, amuñuy diplôme, buñ ko amee amuñu liggéey. Lee fi ne. Loolu it nag moo nekk ci beneen anam muy ñuy liggéey. Boo demee ci économie bi, li nga xam ne moo téye koom-koomu réew mi lépp fi mu ne nii mi ngi nërmeelu. Usine yaa ngi tëj, Mbay mi doxatul, wa la mësta dox avancé wul, napp gi avancé wul, faf ñu jaay ndox mi. Lépp loo xam ne lii daal dafa waroon a jëme réew mi kanam, gisuñu or te mi ngi fi, gisuñu zircon te mi ngi fi, gisuñu phosphate te mi ngi fi, gisuñu pétrole te mi ngi fi, gisuñu weñ fer te mi ngi fi. Loolu lépp nag mooy jafe-jafe yi réew mi di jànkoonteel. Kon muy benn wàllu social ci nit ñi, aw nekkin. Nekkin wi yépp dafa salfaañoo léegi. Lépp a salfaañoo, nit ñi seenu nekkin moo dul aw nekkinatu nit daanaka léegi. Boo dikkee ci wàllu aada ak cosaan, lépp sànni nañ ko ci àll ba. Jikko yu rafet yu yiw ya, yu tedd ya, yi ñu daan tiitaroo, lépp sànni nañ ko ci àll ba. Diine ji nag moom waxuma la dang, moom dafa màbb moom. Te ndaxam moos ak yaakaaru woon ci ni nga xamee ne noonu la Sénégal amee bunt ci l'islam par rapport ak ni réew yu bare ci biir Afrique. Xëy na Afrique du Nord nga ciy dindi, muy lu mel na Mauritanie, wala nga dindi ci Tunisie wala Égypte wala Maroc. Xëy na ñooñu ngay mën a wax, waaye ñi ci des ñëpp Sénégalais leen rawoon ci wàllu diine, ñu ci ëpp bokk. Tey jii de yaakaar naa ne ñooñee booy seet dañ ñoo tane, ndax boo naan 95% de musulmans te comportement yi feeñalul fe l'islam, da ngay xam ni kon am na lu des. Wàllu politique nag moom waxaalewuma ko. 24 heures sur 24, 7 jours par semaine, chaque mois et 365 jours yëpp politique politicienne. Loolu moo tax képp koo xam ni ki yaa ngi yeewoo ci réew mi, am nga loo bëgg ëllëg ki nga xam ni kii moom la réew mi di dikk ci loxoom, kooko taxawe ko ci wàll yi nga xam ni moom laa leen di wax, muy économie, sociale, culturelle ak diine ak politique. Kooka bu dikkee am nga looy xaar mu saafaral la ko. Waaye bala nga ni naam ne fa, faawu ñu wax kon kan lañu yaakaar ne moom lay doon, ndax kooka dafa am lu mu war a mbubboo, dafa am nu mu war a mel, dafa am nu mu war a bindoo, dafa am lu mu war a jikkowoo. Loola bu amul, lii nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom jarul sori, duñu ko am ci moom. Li jiitu mooy koo xam ni kii nguur wala boog falu jubluwu ca nguuru, waaye da caa jublu fekk réew mi fi mu nekk mu jubbanti ko, joyanti ko. Waaye du kii taxaw di wax naan bu faloo ca ëllëg sa wala gannaaw ëllëg sa nga naan nos soucis d'argent sont finis. Ñun kat jafe-jafe yu ñu amoon ci wàllu xaalis bés ni tey jeex na. Loolu nag xam ngeen kan a tax may wax wala ñan a tax may wax, am na fii ci réew mi. Ñooña ak ña ca topp ñépp loolu la ñuy doxal. Kon dafay nekk nit koo xam ni kii patriote lay doon. Patriote mooy koo xam ne dafa bëggum réewam. Nga xam ne tey boo ko ne woon kaay jaay sa bakkan ngir réew mi, mu jaay bakkanam. Koo ko ne woon tey jii kaay taxaw fa gën a metti ci réew mi, mu ne bu fekkee ne loola jar na réew mi soppiku, danaa fa taxaw. Kooku nag day am le sens de l'honneur, maanaam ngor ak jom ak fulla ak fayda. Jikko yu kawe yooyu nga xam ne moom la ñu xamoon ca jamono yu jëkk ya, jikko yooyu day nekk ci moom. Ndax la koy waral mooy dafay bëgg bind turam moom ci jëfi boppam, ci turu ñi nga xam ne tey jii ñoom la ñuy fàttaliku ci histoire àddina. Nga xam ne bu ñuy lim bala ñoo daaneel tudd turam, loolu la ca jublu. Day bëgg ñu bind turam ci turu ñi nga xam ni ñoo gën a tedd, ñoo gën a rafetu jëfin, tàmbalee nag ba àddina sosoo ba muy tukki. Bu ñuy lim, li wér te wóor mooy bala ñuy daaneel tudd turam, ndax jëf yu kawe yooyu nga xam ni ba mu jaaree ci biir réewam jëfe na ko. Loolu boroom xam-xam dana ko am, ku falu ci nguur dana ko am, nit ku am alal dana ko am, nit ku amub taar te xam lan mooy valeuru taar dana ko am, nit ku am doole te am xam valeur, ku am benn vertu bu mu mën a doon, da nga fexe ba yow vertu boobu, jikko ju rafet jooju, ñu mën caa bind sa tur ci page histoire yi. Boroomu fit nag lay doon itam, boroomu fit.
Kon bala ñoo wax ki li ñuy xaar moom, neewoon naa leen dañuy indi jikko yi nga xam ne moom lay làmboo. Kon fit ci la bokk, ndax réew mi toll na foo xam ne fii képp ku fi Yàlla indi te amoo aw fit doo dem, ndax li fi yàgg te dëng dafa bari, te fit dong la koy dindiloo nag. Fit wu rëy moo la koy dindiloo. Faaw mu am volonté, xam li mu bëgg, waaye xam nan lay def ba am ko. Xam li mu bëgg, xam nan lay def ba am ko, lamboo aw fitam nag te bañ a déglu, bañ a xool. Fas yéene nag li nga xam ne moom la ko askan wi fale woon, wala boog ñi ëpp ci askan wi, mu fexe ba loolu mu taxawee ko, waaye aw fit a koy maye. Nekk nag koo xam ne kii itam day xam réew mi, xam fi réew mi toll dëgg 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 dëgg. Yitteem ji nga xam ne moo war a jiitu mooy saafara jàqare askan wi, saafara njàqare askan wi. Njàqare askan wi nag, lekk ak naan ci la, solu ci la, faju ci la, jàng gi ci aju ci la, yeneen ak yeneen. Waaye jikko yi, jikko yi, te ñu bare ci askan wi loolu la ñu xalaat, ndax xam nañ ne li fekk jikko yooyu soppikuwul, dañuy def benn jéego ci kanam, def juróom-ñaari jéego wàññeeku. Kon loolu pour mu mën a nekk nag lu yomb la, ndax am na ñett yoo xam ne yii ci wàllu doxalum réew yu bare sax a ngi fi, waaye ñett yii li wérte mooy soo agsee da ngay làmboo saw fit, sa jom, sa ngor, sa fulla ak sa fayda. Fexe ba lépp li nga xam ni moo fi nekk dootul demati ci caaxaan. Li nga xam ne askan wee ko moom te bokk ko, buy demati ñu xam ci lan lay dem. Mooy benn bi ci topp mooy li jot a dem ñu fexe ba mu dellu si. Bu lépp ñëwul it, la ca ëpp dellu si par force nag, ak nuñ ko mën a jotee, ak nuñ ko mën a jotee, nañu fexe ba li demoon moom na dellu si. Li ci des nag mooy li fi nekk, li fi nekkandi, li fi des ñu doxale ko ci yoon. Loolu mooy ñett yi nga xam ni moom faaw mu am, faaw ñett yooyu am. Li nga xam ni moo demoon na dellu si, li fi des bañ a demati ci caaxaan, waaye li fi des ñu jaarale ko ci yoon woo xam ne wii dootul am ay damm-damm. War naa nekk itam nit ku xam ay priorité, nit ku xam ay priorité. Priorité mooy lan? Lan la askan wi soxla fii ñu toll? Bi nga faloo, salaamaaleykum, war ngaa xam fu réew mi toll, xam lan mooy dëgg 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 jubluwaay bi nga war a taxawee ci jëf yu jëkk yi. Lan nga war a jëkk a jubbanti? Lan nga war a jëkk a lal, jël leneen teg lañ? Ndax dañu ni ab tegle daal bu jubee ba jiitu moo juboon. Kon salaamaaleykum, maaleykum salaam, boo agsee la nga war a jëkk a def mooy na nit ñépp réglé. Doomu aadama yi yewwoo ci réew mi nañu xam ne ay citoyen lañu, ay citoyen donc kenn ëppul moroomam. Daañu may cër mag ñi, yërëm jigéen ñi, wormaal mag ñi, ndaw ñi ñu jubbanti leen, teg leen ci yoon. Waaye citoyen du ëpp moroom ma, citoyen du ëpp moroom ma. Su ko defee loolu nag nga xam priorité yi, lan lañ réew mi gën a soxla, mooy nañu delluwaat ñépp di marquer les pas, ñépp di marquer les pas, parce que bu dul loolu dañuy tàmbaliwaat beneen salfaañe, te fa mu jëm mën naa am moo yées fa ñu jógee doon ko jéem a saafara. Mu nekk ko am vision, koo xam ni kii gis-gisam dafay sori, xam ni àddina sii boobaak léegi mi ngi dox te ñun ñu ngi ci nelaw. Feneen ci àddina foo dem nit ñaa ngay dem di waaxu bu yàgg yàgg yàgg. Ci misaal, danga naan nit ñi xëy nañu, dem nañu ba yor yor, romb nañu njolloor, ña nga jëm tàkkusaan di waaj a tëri, ñun yeewooguñu, ñu ngi xaran. Loolu soo ko xamee di nga nekk ku am vision. Bu ko defee day nekk itam nit koo xam ni kii am nay jikko yooyu faaw mu dindi ko ci boppam. Soo faloo, li nga war a jëkk a tàmbali mooy fexe ba xam ni falu du nguur, du nguur. Train de vie de l'État boobu nga xam ne moom la ñëpp di jàmbat. Oto yi booy dem di génn jël 100 oto, benn bu ci nekk bu déparé Ndar balaa àgg Ndakaaru lakk 100 000 francs carburant, nga wër ak moom réew mi di lakk carburant bi rek di dem. Loola déjà yàq la, loola yàq la. Salaire yi nga xoolaat ko ñépp nag, képp ku nekk ci administration nga xoolaat salaire am. Yëngal googu nga yëngal salaire yi dana la dimbali ci nga mën a dem lijjantee ko na ngay mën a subventionné yenn denrées yi.
Waaye salaire yoo xam ne yow dem nga ba masse salariale bi mënatuloo fay salaire yi ndax li mu jéggi dayoo. Kon ñépp tàmbalee nag, rawatina nag ña nga xam ne ñoo nekk ci boppi réew mi. Ay salaire yoo xam ne yi amalu leen benn njëriñ benn, ndax am na ci ñoo xam ne avantage ya ñuy am ca wet ak lijjanti yi ñuy lijjanti rek, salaire ba du génn seen banque. Kon loolu lu jaral lijjanti la. Nga dindi fi ay caisse noire wala boog nga wàññi ko lool lool lool, nga wàññi ko, nga wàññi ko, dindi fi fonds politique. Loolu itam nga wàññi ko, soo ko mënta dindi, wàññi ko ba ñu xam ni yow alal jiikat nekkul loo yor di ko pasar pasaree ak di ko sànni ndeyjoor ak càmmooñ. Waaye doone salaamaaleykum rek fal say mbokkit, kooku itam lu ñuy xaar ci moom la. Salaamaaleykum, say frère, say sœur, say cousin, say dëkkandoo, ay jegeñaale, ku la neex nga daal di koy jox la mu bëgg. Di dagg suuf si, di séddale, di def lu la neex, di jël alal ji di ko def ci ñoo xam ne ñii moomuñu ko, askan wee ko moom, nga koy rombale bakkanu askan yi ñuy patam, ñuy banamtiku te duñu ko gis. Partisanerie dafa war a jeex. Mooy sa ñoñ ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon di xeex xeex bi, dëgg la, dëgg la, ki nga xamoon ne moo nekkoon ak ci yow sa wet di xeex war na am, waaye na fekk mu yelloo la nga koy jox, na fekk mu yelloo la nga koy jox. Ndax na xeex boobu moom da doon xeex directement, waaye am na ñoo xam ne ñi ngi woon sur le terrain, def nañu lu ëpp li nga xam ne moom nga ka nga jox poste ba defu ko. Ndaw ñi ci mbedd mi, ku leen ëpp ndam? Yaay yi tiit ak a jàq ak baay yi, ku leen ëpp ndam? Ak ñi nga xam ne ñu ngi def seeni feem ci façon bu nekk ngir réew mi soppiku, ñooña boo yëkkatee jox kenn koo xam ni kii ci sa parti la bokk, war ngaa xam ni jox nga ko ko, waaye am na keneen itam koo xam ni kii yàlla na ci. Kon loolaat lu jar a bàyyi xel la. Nga bañ a jaxase it nag état ak politique. État ak politique, loolu rekk tax réew mi tagga témbe. Loolu moo tax réew mi tagga témbe. Bu ko defee nag, dana bokk ci ñi nga xam ne ñii kon doo nangu médiocrité, maanaam fal ay sagari nit, jox ay nit ñu tekkiwul dara, ñu xamul dara ci réew, nga jox leen ko, ah, da ngay dellu fa mu nekkoon rek, di caser say nit, di jël ay poste di leen jox ay poste yoo xam ne neexal lay doon. Ñaata conseiller, ñaata PCA, ñaata directeur yooyu nga jël di jamb rek, di jamb, di jamb, dem ba mujj salaire yooyu moo lay jaaxal. Bu ko defee mbokk yi, loolu moom la ñuy xaar ci ki nga xam ni kii moom la ñuy séentu. Loolu ñuy wax les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, loolu daal moom lu am solo la. Bu ko defee nag, loolu la ñuy jëkk jiital ci moom. Incha allahu, bu ñu dellu siwaatee danañu àggale, ndax vidéo bi gudd na te it mënuñoo jël lépp defe ko ci, waaye incha allahu danañu àggale li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom. Su ko defee beneen yoon ñu dellu si nag, incha allahu, tàmbalee wax tomb yi nga xam ni moom faw rek ki nga xam ni kii mooy ñëw am ko, meloo ko, taxawe ko, bëgg ko, ngir ñu mën a ànd ak moom ëllëg tabax réew mi, wala boog buñ ko fekkewul it suñuy doom ak suñuy sët tabax réew mi, ba ku nekk foo mën a ne ci àddina, boo déggee turu Sénégal rek da nga xam ni réew la mu jóge ci jafe-jafe fu sore sore, waaye fexe nañu tey jii ba askan wa taxaw ba loola deñ na. Tey jii ñooña ña nga ci seen donkaasi gi. Yal na ko suñu borom dogal, yal nañ ko fekkee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.